Solo ñu ñëwaat tamit ci beneen actualité muy kaaw ki nga xamante ni mooy Ada Fass. Ada Fass, dégg nga coowam li, bi nga déggee yenn coow yi nga xamante ni moom la am ci diggante ak supporter mi, dafa jënd ay moto jox ko waa Parcelle ba pare tamit jote naag boo yeeg yooyu noonu di sànnante ak ñoom xeer yooyu noonu, boo koy dé buñ ko déggee lan la def?
Xalil, yàgg naa def ay sorties man ak yow di défendre mbëri, rawatina mbëri ndaw yi nga xamante ni catégorie Ada Fass lañ ba ci suuf, ndax làmb dafa metti, ndax bu dee 3 fan sax laale nañ, xam nañ lu ci làmb. Mais Ada Fass, man damaa yaakaar ni am na staff de, mais daa déggalul staffam. Takk jabar kenn telewu ko, ndax ay jullit lañ, am nañ droit am benn ba ñeent, mais nan nga war a mën a organiser sa carrière? Xoolal ma Yaxya Diop Yékini, xoolal ma Lac de Guiers numéro 2 ak Balla Gaye ak ñeneen. Da ngay mbër daa am loo xamante ni da ngay bàyyi ba toll ci nga doog ko def. Ada toll na ci azam takk jabar. Man de ànd naa ci mu takk benn jabar, mais deuxième femme bi ànduma ci, parce que xam nga la moo tax? Bu fekkee yow boo duggee ci dara, même bu fekkee sa naf su bopp sax may na la nga dugg ci, def la yàqal sa carrière, Xalil, da nga koy bàyyi. Bu fekkee da ngaa bëgg a des ci làmb, suivre sa carrière, ndax da nga jóge ci defet sa diggante ak Zarko, mu nekk sama bëreeg yow, ñëpp gis ne dalaa ëpp doole, mu daan la. Lan nga war a def boo jógee ci combat boobu? Liggéey pour fexe am doole la nga ñàkkoon ci combat bi nga indi ko. Te dafa am combat digganteem ak Zos, te combat boobu bakkanam la ci war a teg, ndax mu tegale deux défaites arrangé wul carrière am. Mais li ma ci gën a ñaawlu mooy Ada Fass tey nu mu mel, waa Fass Ndakaaru ñoom ñoo ko def. Xale yi ñooy boole seen dërëm ak seen juróomi dërëm pour dem stade pour jéem ko feesal. Ada Fass joxu leen dara. Saa bu ñu fayee Ada Fass ci boppam la koy def ak njabootam. Tey bu fekkee dem na ba toll fii ci làmb, lépp lu mu mën a def dafa war a gersu boo yooyu, ndax maa ngi for ci wéewu béy ne am na ku ko jàppale ba jox ko ay moto pour mu jox ko booy ak xaalis pour ñu war a liggéey, mu dem yóbbu ko Parcelle. Loolu du yoon. Dafa waroon a njëkkee koñam, jox ko booy ñu liggéey ba pare door a dem feneen. Te loolu bu ko defee tey dafay wàññi côté mobilisation ci combat bii di ñëw. Te naa la xamal leen de, gis nga Xalil, Sénégal mun nañ la jàppale, mun nañ topp sa ginnaaw di daw, mais am nañ fulla ju toll ni boo leen waree naree wan beneen jikko, ñu bàyyi la fi dem seeti leneen. Ndax Ada na xam ni moom Fass nekk fa mbër moom dongo, Ndakaaru nekk fa mbër moom dongo, ñaata champion ñoo fa nekk, mais lu ko topp ay moromam topp leen. Loolu mayub Yàlla suñ borom la. Gis nga, Yàlla su la mayee lenn, da ngay xam ni nga koy téewee, boole ci yar ak teggin, bañ a doxee succès. Lii lépp li koy waral mooy nga toog ak ñaari nit ñu naan la mbër yaa fi ne.
Temps da ngaa xew.
Temps yi da ngaa xew, Ndakaaru yaa ko moom. Xam nga yooyu day yàqal mbër mi. Te Ada Fass loolu moom moo ko dal, ndax maa ngi dégg benn waayam sax def benn sortie ne Ada Fass li mu nekkee tey ko parce que dañ ko jekku mystiquement. Loolu du ma ko wedd de, mais sago boppam tamit ci la bokk, ndax bu demee tey bay fréquenter milieu ku ko xam-xam ne ak làmb nag Xalil ànduñu. Mais loolu baaxul. Mbër nga war a entraîner, war a récupérer, nelaw Xalil doole la. Mbër mu la ñàkk nelaw moo la gën a néew doole. Mbër mu la ëpp ay nelaw moo la ëpp doole. Mais bu fekkee yaa ngi fréquenter milieu, kañ ngay nelaw? Suba si, suba si nga war a dem entraînement. En tout cas mi ngi yàqal bopp. Man li ma koy wax mooy Ada Fass, man sa xarit Ndiaga Star ñoo bokk nekk làmb ji. Demal nga def sortie, nga jéggalu say mbokk, jéggalu say supporter, jéggalu say entraîneur, jéggalu sa staff, parce que li nga def, képp ku la bëgg rek du ko rafetlu. Man de rafetlu ma ko, ndax avant problème bi maa ngi dégg ba coach sam doon wax ci dëgër bopp yi nga xamante Ada Fass dëgër na ko bopp. Ba problème bi ñëwee mu defaat sortie confirmer loolu. Coach bi sonn ci yow, di bàyyi ay yitteem fii. Xoolal écurie yi, amul benn coach boo xamante ni chaque weer ñu yëkkati xaalis fay la, dañuy yëkkati dara rek di la jox. Mais kon yow day sonn ci yow, li ngay defali ñeneen mënoo ko njëkkee ci sa coach, njëkk ko ci say fans ba pare ay booy ñëw xëy na di saccager këram. Loolu rafetlu ma ko.
Booy tamit, est-ce que ñoom war nañ tëb tëb rek dal ci kaw ki nga xamante ne mooy Ada Fass, di sànni ay xeer wala di ko attaqué? Ñu waroon ko woo waxtaan ak moom, laaj ko lan lu tax nga def lii, lu waral lii, affaire yooyu moo. Est-ce que war nañ mën a ñëw tëb tëb rek dal ci kaw mbër mi di sànnante ak mbër mi?
Loolu du yoon, ndax yàq ku koy digal kenn du ko digal kenn. Ndax nit bu investir xaalisam wala mu nekk kër famem tey nga ñëw yàqal ko tamit, loolu rafetul. Mais xam nga ñooñu dañoo mel ni Ada Fass ci côté xelu xale.
Xelu xale rek moom moo leen jàpp. Moo tax ñu ñëw di sànni di yàq, mais kenn rafetlu ko. Waroon nañ mën a toog waxtaan ak moom. Waa ak bëgg ak waa ak cofeel ga tamit koo xam ne am nañ ko ci moom. Yéene ko jàmm. Amaana bu loolu amul woon, yàq bi du am. Léegi comme loolu am na ba pare, lan la ñu war a mën a def? Jéem a trouver solution. Solution bi pour mu am nag, Ada Fass mooy dox jéego yooyu, jégalu leen. Ndax amul lu gëm ay supporters. Tey bu ñu demee ba kaseem toll fenn fi, am na mbër yu mag yi bëri, Ada Fass moo leen ëpp kase. Parce que lan? Code de popularité. Mais su booy toogoon seen kër bañ a dem, est-ce que kase boobu dina ko am? Kon na xoolaat ginnaawam, xam ni nit mënul am lu gën ay supporters am. Te xale dafa am benn baat bu ñuy wax mbëri, mooy mbër day war. Loolu mbëri nañ fexe di jéem a setal seen der ci côté boobu. Ndax nit booy départ amoo dara, mara bi lay ñaaral, coach bi lay topp, sa supporters yi dajale seen juróom ak seen fukki dërëm. Soo demee ba dégg daal yi ngelawaay, da nga leen a war a delloo njukkal. Mais da nga gis mbër moo xam day daanu rek, daal di fàtte lépp lu mësoon a jëflanteeg nit ci lu baax, génn ci réseaux sociaux yi di ko weer, wala mu jël beneen fréquentation, te loolu du yor.
Succès.
Succès. Mook Zarko ñi ngi xaritoo, war nañ mën a xaritoo. Parce que làmb folo ak kaf ak fa bu jeexee, kenn ku nekk war ngeen a mën a séq jàmm. Mais bu leen làmb boole waatee, war nañ mën a bëre. Mais en tout cas li muy def nii, man xawma luñ ko digal la, xawma conseil boppam la. Mais na fexe sukkuraam jébbalu ci ay fansam ba pare woo leen, jéem a saafonteeg ñoom. Soxna si mu dugg nag, xëy na loolu moom la concerné, mais bu doon man, wax dëgg fa Yàlla, du ma takk ñaareel. Benn ci laa yem. Te mbër boo nekkee mbër sax, yow nga yor benn jabar, boo amee staff, dafa am nu ñu war a organiser ni nga ne war a nekk ak sa jabar.
Mais ñu si bëri nee nañ Ada ak staffam tey jii ñenn ñi waxtaanuñu quoi. Am na yoo xamante ni ay décision am lañ, ay décision am la quoi. Mënu ci ñëw rek tàggu si ñi nga xamante ni ñoom la nekkal. Moom moo jël loolu, moom moo ko jëlal boppam.
Décision boppam la.
Décision boppam la quoi. Tey jii nii, est-ce que loolu noonu dina yomb ñu ne muy takk soxna, ñu naan ko doo takk ak yooyu noonu?
Non, boo demee ba jël sa décision bopp, kon amatoo staff. Staff pour lan la xalit? Pour boo xalaatee dara Nga woo ko, ñu encadré la, di sottanteeg yow xalaat.
Encadré la.
Mais soo demee bay décider sa bopp, kon jaratul ngay former staff. Da ngaa war di tëñëx tëñëxil sa bopp, loo ci guube gar ko. Aada xolal barke Serigne Bamba Mbacke, lim am ci làmb la nekk ci kanamam moo ëpp. Mais dafa war a teey, xam nu mu koy yoree. Loolu moom mooy problème bi. Man xawma affaire yi daal nan la demee. Parce que mbëri tamit, man damaa yaakaar des fois dañuy sotteekoo loo xamante ni da leen ëpp doole.
Bayre bi.
Waaw, tépéréer gi jaar nii, téppi téppi gi jaar nii.
Am na ñoo xam ne bayre bi la attanul.
Waaw, ah, ba tey du ma ko weddi de. Waaw.
Papis Général.
Non, Papis Général moom, ay waxam man su ma ko déggee dama koy takk téere, ndax lépp lu mu mës a wax dëgg la.
Dëgg la.
Man su ma nee Ada Fass bayre bi mu yor attunu ko, du ma koy gëm. Kon nag gaa yi ko jox bayre bi nañu wàññi bayre bi.
Ndeysaan, am na solo. Lan ngay tàggatoo? Waaw.
Gris Bordeaux, Seex Gris Bordeaux ak Ada Fass bokkuñu. Gris Bordeaux période bi sax war na mën a takk ñeenti jabar, ndax li ko dese ci làmb bareetul. Magum jëmm la. Staffam sax leer na ma ni Gris Bordeaux moo leen mag. Kon xam na lu baax, xam na lu bon, mais Ada Fass xale la. Li ko dese ci làmb dafa bëri, te làmb dafa fiir. Làmb du lépp lay àndal seex. Soo demee bay takk benn jabar sax, dañ koy organiser, xool nan nga war a mën a def ba mën a gérer sa carrière. Te Ada Fass instant yi ni ñu war a utiliser jigéen dëgg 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 dëgg. Xanaa xamoo, xamagu ko, dañ ko war a expliquer. Mu organiser ko, xool nan la koy orienté ba nga xamante ni fi mu ko war a defee, fi mu ko war a defee, da koy xam. Mais bu fekkee da ngaa takk ñaar ñoo xamante ni dañoo fiir, ku nekk di la jaay jonge ju ëpp, da ngay dee.
Ay ja, am na solo. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, mbokk internet yi, di am mbégte, di ko kontaante ci ñoom, parce que saa su ne bu ñu waxee, wax dafa metti xalil. Ñi ñuy déglu sax ñooñu dàkk wax, ñiy partager suñu image partout dans le monde, amuñu seen fay. Saa su ne rek ñi ngi wax rek, di wax nañ ñu ñaanal ñu yeggale suñu yoon. Di wax xalil, am naa mbégte trop pour partager ak yow. Yow rakk ju baax nga nekk ku ñàkk ki ñaan. Mais du nuyu tamit sama xarit de, Papi Général.
Papis.
Jantal Mara. Ñàkk ko seetaan wóorul de.
Waaw, ku bëgg sa lépp yemb, da ngay ñëw si Papis.
Fan fala maa nga fa de.
Waaw, moo wóor, ndeysaan.